Hakaza niki nii xabdun ab jaam salla boobu jëli na xalaa xayril bashari ci ngën ji mbindeef li samhi zikrihi ngir dégg ak tuddam mi man tukki Muhammadun kooku nag mooy Muhammad. Ba tey bu la neexee jàng Muhammadin. Salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom musalliman mi aji dolli ko wóolu wa kulli man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom. Xadd kaana moo xam nekk na daaka loolee am dan di ak tey aw sahwan wala muy njuumte xaraaloo gaar na aw xadd jaraa wala mu daw maanaam wala mu xew rek fii xiyaamin ci taxawaay aw jëloosin wala ab jataay. Dafa tudd fii yoo xam ne nii sujjóot du ci am. Ba mu njëkk wax mooy xunóot nga biral ko bañ koo yalu. Dañoo soppoon xunóot nga yalu ko. Kon nag soo ko biralee te fekk na teyoo ko, defoo lu ñu sib ndax teyoo ko, te it sujjóot du ca war. Soo ko tayee nag biral ko def nga lu ñu sib, nde sujjóot moom duñ ko ca digle benn yoon. Ba tey julli farata gune ñaar rakkaam njëkk ca lañ diglee boo weesoo faatiha ja nga teg caw saar mbaa lu wecc aw saar. Waaye bu dee timis rakk ba ci mujj wala julli nekk ñeent rakka, ñaar rakka yi ci mujj faatiha kese lañ cay jàng. Yooyu nag boo juumoon ba jàngale caw saar du tax julli ga yàqu mbaa dara, te it du aajow nga di ca sujjóot baxda salaam di jàpp ne yokk nga aw saar ca rakka yooyee. Waaye nag siib nañu nga tey ko ba noppi di yokk aw saar ci rakkab ñetteelu timis mbaa ñaar rakka ya mujj ci tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee. Di julli nag dégg ñu tudd tur yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nga julli ci moom, moom dara nekku ca. Bu jekki woon jekki sax julli ci yonante bi rek noonu te sax déggul kenn ku ko tudd it du tax mu def lu ñu sib, du tax itam ñu digal ko sujjóot. Moo xam nag daa fekk mu taxaw wala daa fekk mu toog di julli daal moom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy lu mu tey ak lu mu teyut ak fu mu ko mën di fekk ca julli ga du tax ñu jàpp ne def na lu ñu sib, du tax itam ñu ko cay digal benn sujjóot. Wa man qad xaraa koo xam ne jàng na li suura tey ni ñeel yaari saar aw ak sara mbaalu ko ëpp aw xaraja wala mu génn min haa ci aw saar waa tamada te mu jublu lil xayri ñeel weneen saar aw rakkaxa wala mu ko xabla tamaamin ci njëkk matuk saar fala sujjóoda déet sujjóot fil jamih di nekk ci mboolem loolu ajmaha mboole seen. Lañ gën a taamu ci yoonu Malik moom mooy rakka bu jëkk ak rakkab ñaareel gannaaw faatiha nga jàng ca wenn saar wu mat, bañ koo yokk bañ koo wàññi. Taamuñu nga tàmbaliwu saar jeexut nga bàyyi ko rukkoo. Taamuñu it nga jàng aw saar jàll ci weneen wala nga boole yaari saar ci benn rakk bi mbaa yett. Bu dee ci takk-takk daal jullik farata moom rakka bu jëkk ak rakka bu ñaareel gannaaw faatiha dañoo sopp nga jàng aw saar ba mu mat teyam ca, bañ koo mànkil bañ a weesu itam saar wa. Benn rakk bi nga jàng ci yaari saar mbaa yett moom dañu ko sib, diglu wuñ ca sujjóot nag, waaye ku ko def def lu ñu sib. Tàmbaliwu saar jeexut nga bàyyi ko it daldi rukkoo, moom ku ko def daa bàyyi rek lu ñu sopp. Duñu wax ne def na lu ñu sib, dañu wax bàyyi na lu ñu sopp, ndax lañu soppoon mooy nga jàng saaru mat, saaroo bañ a manqué. Booy naafile nag moom duñ bañ benn rakk bi nga boole ca ay saar yu bare bare bare. Booy naafile moom mën ngaa boole limub ay saar yu bari ci benn rakk rek. Te du Wa ma xalal mushiiri déet li war aji junj fi salaati ci biirug julli biyadin ci loxo aw rësin wala bopp sujoodun sujood aatin bu di aji dikk. Kuy julli nag junj ak loxoom mbaa boppam, niki mu joxoñ ak loxoom wala mu dag-dagal boppam, niki di julli joxoñ ak loxoom wala baaraamam di wan keene ko loolaa nga ne, wala koo koy wax mu dag-dagal boppam ne ko waaw mbaa déet ca na mu dag-dagale bopp ba. Loolu lépp day mel ne fo ci julli gi bañ ngaa def itam moo gën lu ñu sib la, waaye du tax nag ñu digal ko ca benn sujjóot, du aajowoo muy sujjóot ca loola. Wa kullu man képp koo xam ne xat takarara baamu na faatixatul kitaabi faatixay téere ba li ajli sahwin ngir juum, i'tara bopp gaara na fa ba'dahu kon na sujjóot ca gannaaw sëlmalam ba. Wa in saa ndéem lii duri xameef na ko li am din muy ñeel ak tey. Boo waxee nag wa in saa ndéem lii de ci naxu dañ koy aaye, dañ ko waxe noonu rek ngir yombal, waaye dañ koy aaye ci naxu. Fa zahiru kon saahir sa al butlaanu mooy yàqu julli ga xindal axdari fa al axdari. Kuy julli jàng fatiha yaari yoon waaye njuumte rek a tax nde teyu ko, kon dañ koy digal mu sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee moo ko tey nag ca na Laxdari waxe day mel ne ak julleem daa yàqu, waaye nee nañ lay sukkandikoo mooy ponk boo xam ne wax la ni ki jàng fatiha baamu ko te tey ko du tax julli ga yàqu. Farata joo xam ne jëf la nag ni ki rukkoo ñaari yoon ci benn rakka wala sujjóot ñetti yoon ci benn rakka, bu ko teyee rek julli ga dal di yàqu. Kon say boo jàpp ne lay sukkandikoo mooy baamu fatiha te tey ko du tax julli ga yàqu. Wa zun xifaadin boroomuk sippiku bin xinaa in ci ak sëgg, ñi koy wax lunk, lunk mook sëgg benn lañ, li rukkoo jëm ci rukkoo, laysa lahu déet di ko ñeel rujooxun dellu li dikri suuratin ngir fàttali ko aw saar. Aw jib waralal nag li man ñeel ka nga xam ne zakara fàttaliku na xabla rukkoo ci njëkk rukkoo siran yalu ihaadata jamihima baamu mboolem la nga xam ne xara a jàngoon na ko. In kaana dem nekk na daaka loolee fi suurati ci saar wa wax daxaa moom rek aha daxaa mu baamu ko, wala sujooda te déet sujood ba daxaa muy nekk ci gannaawam. Wa in yekku ndeem dafa nekk almatrook la ñu bàyyi fil hamdi ci fatiha ahaada mu baamu ko, wa sajarate mu sujood albaxdi sujootu baxda id ngir daalika loolee zaadu ndolleen la. Wa in yëfut ka ndeem dalaa raw nag bi rukkoo ci rukkoo yaaxu laa man yow as ngóor fas jut kon na nga sujood xabla salaami ci njëkk sëlmal li tarki jahratin ngir bàyyi biral. Xadd kaana moo xam nekk na fii faatihatul kitaabi ci faatihay téere ba aw suuratin wala aw saar faqat dong bilar tiyaabin ci lu amul benn sikki sàkka. Dañoo waxoon ne yeloo biral lu ci nekk fañ la ko digale nga def ko fa sunna la. May nag loo ci fàtte ba xa sëgg rukkoo xamal ne kon rukkoo bi farata la, te yeloo biral mee nga fàttaliku moom sunna la. Da ngay jàll rek te jàpp ne bàyyi nga biral mbaa bàyyi nga yelu, te ku ci nekk waxoon nañ la soo ko bàyyee sujjóot ba nga koy sujjóotal, bu ko defee nga daal def sujjóot boobee. Boo fàttalikoo nag yelu mbaa biral te fekk na jotugu laa sëgg rukkoo, mel ne nga taxaw di julli tisbaar di wax ca kaw, laata ngay sëgg nga fàttaliku ne ah yow kat tisbaar nga nekk te dañ fee digle woon yelu te yaa ngi wax ca kaw, wala nga julli timis ci ràkka bu njëkk mbaa bu ñaareel di wax ci suuf ba yàgg, laata ngay sëgg rek rukkoo nga fàttaliku ne ah yow kat yaa ngi doon wax ci suuf waaye fii dañ fee digle wax ca kaw. Kon fu ca nekk da ngay seet la fa dëkk nga baamuwaat la nga jàngoon defe ko nañ la ko digale woon. Bu dee yelu gaa nga baamu njàng ma te yelu, bu dee biral gaa nga baamu Njàng ma te biral. Loolu nag xam nga soo ko defee day mel ne yokk nga, ndax la nga jàngoon dellu nga baamuwaat ko jàng ko. Foofu na am na teqale. Su fekkee ne faatiha jaak saar wa yaar yépp nga baamu ca loola, daañu la digal sujjóot baxda salaam. Ba tey bu fekkoon ne saar wa aw na yoon waaye faatiha ja moom ca nga juumoon ba tax nga baamu ko, ba tey daañu la digal nga sujjóot baxda salaam. Mu des nag bu fekkoon ne faatiha ja aw na yoon, saar wa rek moom nga baamu woon tax bëgg a def sunna sa. Lañ sukkandikoo foofu mooy ndegam saar wa dong ca nga juum waaye faatiha ja aw noo yoon, kon baamu nga nga baamu saar wa du tax nga di ko sujjóotal baxda salaam. Bu ñu nee nag boo fàttee biral mbaa yalu ba xës sa rukkoo, da ngay jàpp ne bu dee biral la bu dee yalu raw na la nga sujjóotal ko nañ la ko digale woon. Foofu aajo woon naa teylu bu baax, ndax ni ko téere bi indee da caa topp rek na ko boroom al axdar yi indee, waaye am na fa foo xam ne moom lu mat a seetaat la. Loola mooy suñ ko digalee biral mu fàtte ko ba sëgru ko, bu fekkee ne fatiha ak saar wa yaar yépp ca la juume ba biralu leen, kon daañu ko digal sujjóot xabla salaam, ndax day ne woon fi la digali biral nga bàyyi ko def fa yalu da nga wàññi. Kon su fekkee ne fatiha ak saar wa yaar yépp la yalu te digaloon ko biral, kon na sujjóot xabla salaam. Bu fekkee bu juumee ba fatiha ja biralu ko saar wa rek la biral, kon daañu ko digal mu sujjóot ba tey xabla salaam, ndax bàyyi gam bàyyi biral fatiha. Mu des nag bu fekkoon ne fatiha ja moom aw na yoon biraloon na ko, saar wa rek la yalu woon ci njuumte, dañuy jàpp ne ñàkk biral saar wa dong moom du taxa sujjóot xabla salaam. Wax ja gën a wóor sax mooy bu ko taxee sujjóot xabla salaam julli ga yàqu. Ni wax yi fii ci téere bi nag mooy moo xam fatiha ja moo xam saar wa lu mu ci mën di doon, su fekkee ne fàtte na ko biral na ko sujjóotal xabla salaam, jàpp ne daa wàññi. Foofu nag moom ngay teqale wax ne bu dee fatiha ja moom su ko fàttee biral ba xasru ko na ko sujjóotal xabla salaam, waaye nag bu dee fatiha ja aw noo yoon saar wa rek la fàttee biral ba yalu ko, moom dëgg la sax wàññi na waaye jërta sujjóotal xabla salaam. Bu ko sujjóotalee xabla salaam rek julli ga daldi yàqu. Boo dee xool téereb al axdar yi dane wa in faata bi rukoohi sajada li tarkil jahri qabla salaam wali tarki sirri ba'da salaam sawaun kaana min al fatihati aw surati ba'daha. Waaye nag boo xoolee salaaba dalay wax ne la walakin la yaxfa alayka anna sujuda allazi tarattaba an tarki sirri fi salaati as-sirriyati aw allazi tarattaba an tarki al-jahri fi salaati al-jahriyati ida kaana dalika fi xusuusi al-fatiha aw hiya maha suura wa amma law taraka dalika fi suurati waxdaha fala sujuda alayhi bal law sajada alqabliya ay allazi qabla salaam li tarki aljahri fi suura fasadati salaatu wa wajaba alayhi i'aadatuha abadan. Waddax ku ree fi salaati ci biirug julli am dan ci ak tey yóbbutiluhaa dana yàq julli ga bittifaaxin ci ak dëppoo ka sahwi niki juum ga dunal ittifaax ci ludul ak dëppoo. Walay sa yadxaku du ree fi salaati ci biirug julli ci waa zi xaflatin ndari boroomop càggante aw mutalaa'ibin wala aji foxantoo julli xawaa gog bew na wala réer na. Wal mu'minu Aji gëm ja al muxlisu jay aji sellal duttuqaa kay boroom ragal Yàlla. Ida qaama ndem jóg na ila kulli salaatin jëm ci gépp julli, intabaza mu wàcc bi qalbihi ci xolam xan kulli amrin walis mépp mbir dunya wiyin mi ko jóg àdduna, wa kulli ma siwal maliki ak lépp lu dul Yàlla mi aji moom tey buur, al muxtawi kay aji làq nguur. Wa tarakate mu bàyyi adduniya àdduna wamaag la nga xam ne fiihaa nekk na ci àdduna, walam yakun te du nekk daltifaatin di boroomu geestu li shay in ñeel dara min himamin ci ay yitte. Wa yuxdiru te muy teewal bil qalbi ca xol ba li jalaalillaahi ñeel màggug Yàlla rabbil xalq ke borom mbindeef yi bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja, xataa yasira ba dana mujj xalbuhu xolam murtaidan di aji lox, war taxa ba te tiit nafsun bakkan la ñeel ko xaw farrada ngir ragal alkande min haybatil illaahi ngir wekk buur bi mu Yàlla jàlla màgg na waxalaate kawe jalaaluhu màggam nga rabbu samawaati mooy borom asamaan ya alxulaa yi di way kawe. Wakaanat nekk sha'nuhu mbiram ka xawli Omara di ma ne waxi Omar, man Omar ma nga xam ne xadd ta assara tubayoo woon na bittuqaa ci ragal Yàlla wal xilmi ak xam-xam. Wakun nekkal ida daxalta ndéem dugg nga fi salaati ci julli ga kamis li saxsin di mel ne ki kem jëmm kaana joj nekk na fi wafaati ci faatu. Fa haasihi lii xiya moom salaatul muttaqiina mooy julli ko way ragal ñi Yàlla, al mukramiina ña di ñuñ terale bil jinaani ci àjjana ya, al muflixiina ña di way texe. Rasaqanaa yàlla na nu wërsëgale arrahmaanu aji yërëme ji zuhdan dëddu wa tuqaa ak ragal Yàlla wal am na ak wóolu te mooy mucc min kullil balaaya ci mboolem xeeti balaa yi wartiqaan ak fu yéeg jëm ca daraja ya. Mu ne nag ree yaar la, ree goo xam ne kookaa ko tey ak ree goo xam ne kooka teyu ko, mel ne daa fàtte woon ci julli la nekk. Ree gi nga xam ne kookaa ko tey moom ñépp maase na ci ne julli ga yàqu na. Ree ga nga xam ne kooka teyu ko nag dañ caa wuute, am ñu ne yàqu na, am ñu ne yàquwut. Ak lu mën di am moom nee na koo gis muy julli di ree day ko sàggan a sàggan koo xam ne day fooyee julli gi rek, julli soxalu ko, amu ca yitte. Nde ku gëm Yàlla te sellal te ragal Yàlla bu taxawee di julli ak julli gu mën di doon day génne ci xolam àdduna ak li ci biiram, Yàlla kese nekk ca, Yàlla màgg mi nga xam ne day teewlu màggaayu Yàlla ba mujj xolam di lox, bakkanam tiit ndax weg gu weg Yàlla ak ragala alku bu ëllëgee bu taxawee fi kanam boroomam. Day mel ni daal ni Omar waxe woon, Omar mi boole woon xam-xam ak ragal Yàlla. Omar moomu nag dañoo defoon ne sax Omarul Xattaab la, waaye gis nañ saraa boo xam ne dañ faa saraa ni sëñ bi Omarul Fuutiyu la ca jublu. Gis nañ ko ci ab saraa daal mel ne nee na moom la ci sëñ bi jublu. Omar moomu daa waxoon ne boo taxawee di julli na ngay ànde akuk tekk akuk teey akuk dal. Daa war a mel ni rek jëmm joo xam ne ruu nekkatu ca, mel ne jëmm ju faatu nga xam ne daal na mu ne tekkee yëngutuwut, mel ne ku yëgul dara dara dara. Kuy taxaw di julli ci kanam boroomam noonu la war a mel. Wax ne li njëkk ñi ñu ci ba daanañ ko def, am na ci ñoo xam ne saa taxaw di julli picc dana ñëw dal ci seen kaw ndax defe ne du nit, du jëmm ju ànd ak ruu. Mooy nag kuy julli dëgg-dëgg noonu la war a mel. Ñu ragal Yàlla daal te Yàlla nar leen a terale àjjana bu ëllëgee noonu la ñuy jullee bu ñu dee julli. Mu ñaan nag Yàlla dolli noo wërsëgale wan gannaaw lépp lu bokkut ak moom Yàlla te taqoo ragal ko. Yàlla dolli noo may it mucc ci mboolem xeeti balaa yi, dolli noo may itam gën a yéeg jëm ca daraja yu kawe ya. Buñ delloo nag ci àtte ree ci julli, dañu wax ne bu ko tayee moom julli ga yàqu na, wax ne su ko tayut nag man da ko rëcc mbaa daa juum, am na ñu ne yàqu na, Am ñu ne yàquwut. Ngir sàmmoonteeg ñi wax ne julli ga yàquwut, dañ koy wax ne ko bu fekkee yaa doon jiite da ngay daal di bàyyi wutal kenn ca ña nga doon jiite, te nag bañ a bàyyi dem xanaa dikk soppiku maamoom, nekk ci julli ga ba julli ga àgg, nga xam ne julli gi moom yàqu na, nga daal di julliwaat nag. Njàpp ma jërta baamu ndax ree ci julli du yàq njàpp. Waaye nag wax ji gën a wóor mooy bi mu xasee ree ak julleem yàqu na. Waaye nag sàmmoonteeg ñi wax ne ndekam juuma tax wala ak rëcc la yàquwut, moo tax ñu ne ko kon doo bàyyi julli gi dem, ndegam yaa doon jiite da ngay wutal keneen mu jiite, yow nag nga dellu gannaaw bokk ca maamoom ya, te bu ilimaan sëlmalee nga baamuwaat ci lu war mënta ñàkk. Moom lay wax naa waxalal mashhuri fi sahwi wal ghalaba yastaxlifu al imaamu fihima wa yarjihu ma'muman ay xala salaatin baatila wa yajibu alayhi i'aadatuha abadan wala yu'iidu al wudu wala alla wajha rujuhihi ma'muman maxal i'aadati abadan murahaatu man yaqulu bisihhati maxal ghalabati wan nisyaan qiyaasan xalal kalaam. Su fekkoon ne nag maamoom moo ree, kon ànd gam ànd ilimaan te tax ñu sopp mu bañ a dagg julli ga, sàmmoonteeg àq ilimaan wéy rek ci julli gu yàq googee, te bu ilimaan sëlmalee mu door a julli julli gu baax. Waaye nag ci kaw sart yi ngay bëgg a dégg. Ba ci jëkk mooy mënta bàyyi ree ji. Su fekkee mën naa bàyyi ree ji, day daal di bàyyi ree ji te kàbbar kàbbar bu yees armal nekk ci julli gu baax. Ñaareel ba mooy waxtu wa yaatu ba nga xamee ne bu àndeek ilimaan ba ilimaan sëlmal dana mën a amaatu rakka ci waxtu wa, waaye bu waxtu wa xatee ba nga xamee ne bu ilimaan sëlmalee du ci mën a am ab rakka ci buy julliwaat, kon day daal di gaaw dagg. Su mënee bàyyi reeja daal di kabaraat ànd ak ilimaan, su mënta bàyyi reeja mu daal di génn fi saasa beru moom rek ba xam dana mën a julli balaa waxtu wee jeexam déet. Ñetteel mooy reeja muy ree bu mu reeloo ñeneen, rawante na ñëpp. Bu fekkee ne mënta bàyyi ree ji te bu wéyee di ree dana reeloo keneen mbaa ñeneen, faaw daa war a dagg moom te jóg foofa. Ndax te it julli ga bañ a nekk julli jumaa. Julli jumaa moom du soo ko ñàkkee fii mën ko amaat feneen. Léeg-léeg dëkk ba benn jumaa moo fay nekk, kon faaw day war mu dagg, ak doonte waxtu yaatu na day war mu dagg te fexe daal di tàmbaliwaat ànd ci julli ga, ndax moom julli jumaa. Waaye daa mel ni moom bu naree reeloo keneen baa ñeneen rek faaw daa war a dagg moom te jóg foofa. Moom lay wax naa wa in kaana allasi daxika ma'muman tamaada maxa imaamihi istihbaaban muraaxaatan li xaqi wa axaada salaatahu wujuban wa tamaadil ma'muumi maxal imaami muqayyadun bi quyuud an laa yaqdira ala tarki fi asnaa'i daxik fa in qadara ala tarki lam yatamaada wa an laa yaxaafa bi tamaadihi xuruujal waqt wa illaa qata wa an laa yalzama ala baqaa'ihi daxikul ma'muumiin aw baadihim wa illaa qata wa an laa takuna salaatu jumua wa illaa qataha walaw ittasaxal waqt. Wa laysa fi tabassumin déet muy nekk ci muuñ sujoodun sujood wala ihaadatun du caageenu baamu ayaa muriidu yow taalibe bi. Mu ne nag julli muuñ moom dara nekku ca, du tax ñu sujootloo ko, rawante nañu di ko baamuloo. Muuñ noonu La waxe ci muuñ te gàttal ko, waaye wuute naag ni ko saraa ba indee ci Muxtasaru Cheikh Xalil. Moom da wala sujjooda li tabassumin qalilin bila sawtin wa kuriha tahammudu fa in kathura abtal amdan kaana aw sahwan li annahu min al fi'li al kathir wa in tawassata bil urfi sajada li sahwihi wa abtala amdu. Dane muuñ ga bu néewee te àndut ak daray kàddu, kon des ci digle sujjóot, dañ koy sib nag mu tay ko def ko, ne kon bu fekkee ne teyu ko woon sib ga sax du ca am. Mu teg ci ne waaye nag na bañ a bari ndax néew la wax. Mu ne su xasee bari moom te yàq julli ga, ndax dañ koy jàppe ne jëf-jëf ju bari ju bokkul ci julli. Mu des nag ba muuñ ga digg doomoo, la muuñ daal bariwut néewut, dafa digg doomu, foofu moo am teqale. Su ko teyut sujjóot ba àdd salaam, su ko teyee julli ga yàqu. Noonu la ko saraa bi teqalee foofu. Wax tafaroo jéggale nañu bukaa a xaashihin jooyuk aji ragal Yàlla, kasaaniki ni xalilu insaatin aji néewi ak déglu li muxbirin ñeel aji xibaar xudan nanga ko jàpp. Di julli jooy jooy goo xam ne ragal Yàllaa tax, jéggale nañ ko dara nekku ca. Waaye dañuy wax ne di julli jooy dañ koy teqale jooy gu am kàddu ak jooy gu amul kàddu. Jooy goo xam ne àndut ak kàddu moom du yàq julli gi, moo xam da ko ëpp doole, moo xam ëpp ko doole mën na koo bàyyi, moo xam ragal Yàllaa tax, moo xam musiba mu ko dal moo tax. Ndegam jooy gi àndut ak kàddu rek moom du yàq julli, lu may mën na koo bàyyi tem bari nag boole ca, ndegam mën na koo bañ a def tem bari boole ca, ci saahi si kon daa mel ne julli ga yàqu na. Jooy goo xam ne nag moom daa ànd ak kàddu, su fekkee ne da ko ëpp doole te ragal Yàlla waral ko boole ca, googa moom du yàq julli. Waaye lam koy ëpp ëpp doole nga xam ne mënu koo téye, su fekkee ragal Yàlla waralu ko, niki musiba ko waral rek, niki mu faatule tax mu julli di jooy jooy gu demee noonu, julli ga day yàqu. Su fekkee ne nag jooy ga am na kàddu te ëpp ko doole mën na koo bàyyi, moo xam ragal Yàlla tax, moo xam musiba tax, ndegam ëpp ko doole mën na koo bàyyi rek moom, te reega am na kàddu day yàq julli ga. Moo tax sarabina wa xaasilu ma yataallaqu bil bukaayi annahu ida kaana bi xayri sawtin laa yubtil ixtiyaaran aw galaba taqashuhan aw laa illa an yakthura al ixtiyaariyu fi ma yazhar wa ma bi sawtin yubtil kaana li taqashuhin aw musibatin in kaana ixtiyaaran fa in kaana galabatan laa yubtilu in kaana li taqashuhin wa in kaana li xayrihi abtal. Lam ca teg ne jéggale nañ ko mooy muy julli dégg koy xibaar, moo xam moom lay xibaar, moo xam keneen lay xibaar, mu ne tekk ndiir su gàtt déglu ko door a wéy ci julleem, loola du yàq dara ci julli ga. Waaye nag bu yàggee rek julli ga daal di yàqu. Bu yàggee loolu dañ koy jàpp ne dafa jëf ci biir julli gi jëf ju bari ju ca bokk, julli ga daal di yàqu. Wa man yaqum ku jóg min rakkaxatayni bàyyi ko ci ñaari rakka qabla an yajlisa ci njëkk muy toog, aw qabla tashahudin wala ci njëkk taaya, zokki na joj miineef na ko. Wayantabi te mu yeewu qabla firaqin ci njëkk teqalikook suuf, Bi yeddin ci loxo wa rukbatin ak batiwoom yarji kon mu dellu ila tashahudi jëm ca taaye ja. Wala sujooda sahwi te déet sujootub jamooj di ca nekk fil ma sóori ca lañu nettali. Li xifatil amri ngir woyof mbir ma xalal mashhuri ca lañu siiwee. Ku am ñaari ràkka ñu digaloon ko toog foofa taaye taaye digg door a jàll, mu juum nag daldi ne yëkk tàmbalee jóg, waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqaliko suuf mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari ràkk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaya, mu nekkoon na mun a yëkke tàmbalee jóg, waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal di suuf, day delluwaat toog rek taaya jóg jàll, te kenn du ko wax ne ko sujjootal baxdi salaam.